Asalaamaaleykum mbokku internetu Suñu Site TV, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax ci dalal bi ñu leen di dalal ci seen numéro bu bees, Fi ma jaar ba yegg si ni. Tey nag du jaar-jaaru kenn la ñuy waxtaanee lu dul Ousmane, doomu Caaroy Gaar, moom la ñuy waxtaanee. Laata ñuy commencé, dama leen di ñaax rek, vidéo yi ñu ngi YouTube, da ngay tapé Suñu Site TV nga gis vidéo yi, aimé ko, bës cloche de notification yi, mais ngeen partage aussi vidéo yi pour plus de vues. Tey nag balaa laata ñuy commencé, dama leen di bàyyi ak Ous rek mu nuyoo ak ay mbokkam, nuyoo ak mbokku internet Suñu Site TV. Ousmane.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, ñu ngi leen di fay, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay nuyu, di leen ziar, di nuyu ñëpp, di leen dalal, soxna Marème.
Merci beaucoup.
Dalal tamit suñu grand bi, grand Yeya, di ziar ñëpp daal. Di kontaan tamit si teewaay bi ngeen teew fii nii. Di leen masaw coono, ku ne xam na ni jamonoy nawet lañ toll, mais saaka demee ngeen ba jéem a ñëw. Loolu lépp ñu leen koy sante.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
D'accord, mbokk internet yi, tey ñuy waxtaanee jaar-jaaru Ousmane. Tey dinañ wax lu bari ci ndoxteelam, fi mu jaar ak fi mu toll nii. Mais laata ñuy xuus rek, damay koy laaj enfance am ni mu demee. Ousmane, tey bu ma la ne woon fan nga juddoo, lan nga may wax?
Waaw, man ñi ngi may wax Ousmane Samb, dëkk Caaroy. Sama cosaan nekk Caaroy Gaar, un quartier bi ñuy wax quartier Sant Yàlla.
Sant Yàlla, d'accord.
Waaw, ma juddoo si daara. Waaw, juddoo si daara, yaroo si daara, màggee ci daara, nekk fa tamit di jàng comme ni doomu daara yëpp di jàngee. Nekkoon suñu benn kilifa bu baax, muy Baye Mor Talla Samb, nekkoon imam ratib boo xamante ni moom moo nekkoon Caaroy, mooy sama wàjjur.
D'accord. Ousmane, maa ngi lay dégg ngay naan à l'âge de 11 ans nga dem daara. Te yaa ngi may wax ni ne yaa ngi juddoo ci biir daara. Daara ji, c'est différent ou bien da nga judd ci biir daara ji te jotoo fi gis sa bopp, après nga dem ba am certain âge bi, parents yi yóbbu la, wala nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga, en général lu si ëpp, boo juddoo si daara joo xam ne da ngaa judd fekk sa papa yor ko, fekk say mag tamit gérer daara ji, daanaka lu si ëpp ñeewantal sax mën naa am. Mais yow bu fekkee da ngaa nekk ndaw moo xamante ni da ngaa teel a bëgg lu baax wala teel a xaw a ràññee tuuti yooyu noonu, di nga xam ni kat te da ngaa war a nekk nit koo xam ne da ngaa war a am xam-xam. Moo taxoon ma teel a, bi ma commencé à l'âge de 11 ans jëm kaw yooyu noonu, ma commencé, xam nga, njàng mi commencé daal di duggoon affaire xale nii. Si la ma sam papa commencé ràññee ni kii mi commencé di changé.
Ñu changé la école.
Waaw kay, lépp léegi ci lañ demee benn ziar général. Bi ñu demee ziar général Tivaouane, maa ngi koy fàttaliku, man ak sama benn rakk bu jigéen bu ñuy wax maam Safiyatu, ñu ngi ko tuddee woon yaay ab maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Waaw, ñun ay taalibe Seex lañ. Ñu ngi ko tuddee woon maam Abdou Aziz Dabakh, dafa feebaroon. Si la ñu jëlee yóbbu ñu Tivaouane, man ak moom, ñoo ñëpp dañoo feebaroon. Bi ñu demee si sëñ Mansour, mu ñaanal ñu. Man dafa fëgg sama bopp, ñu ne ko kii nu mu tudd, mu ne Ousmane, mu fëgg sama bopp, sëñ Mansour si borom daara ji.
Macha Allah.
Ñu ma Ousmane del jàng. Mën naa ni ba mu ñibbisee daal si laa gën a amouré jàng. Après ci laa waxee sama papa, xam nga, na ma yóbbu daara, beneen daara. Ma commencé di jàng, di mokkal ba si ak man sama papa na ma yóbbu daara, ma jàngi xam-xam.
D'accord. Donc balaa nga doon dem ci daara jooju, amoon nga base déjà ci kër baay bi nga nekkoon, mu nekk une famille coranique, famille bi nga xamante ne famille spirituelle lañ.
Waaw.
Di jàngale alxuraan, jotoon nga am base, maanaam jotoon nga xam dara balaa ngay dem jàngi école?
Waaw, parce que yaakaar naa bi may jógee foofu noonu, maa ngi yem xaamim. Xaamim doom, waaw, ñiy jàng daara xam nañ xaamim fu mu toll si alxuraan. Mais dama daan def lu ma jàng rek dama koy fàttaat, parce que après fob bi nekk Caaroy ak jeunesse bi, xale yeeg yu demee noonu. Si laa waxee sama papa na ma yóbbu markasi islamique Mawrudul Zaman. Ma dem markasi islamique Mawrudul Zaman, mu nekk daara yoo xamante ni tamit daara yu mën alxuraan, ay ustaas yu mag nekk fa. Xam nga, di leen nuyuwaale bu baax a baax, ñoom ustaas Ba, ustaas Maxtaar Silla, suñu kilifa, mu nekkoon ay xaafisu alxuraan yoo xamante ni alxuraan bi mën nañ ko téye kaamil bépp jàng. Kon fa laa jàngee.
Macha Allah.
Waaw, fa laa jàngee.
Donc ci biir famille bi mësuñu xalaat wala ñu envisager benn yoon dugal la école nasaraan, wala dafa nekkul ci seen famille, wala yow la ñu choisiroon dugal la uniquement ci alxuraan bi?
Non, man bi ma nekkee Caaroy moom, suñu daara papa foofu amuloon français, parce que Mag ñu njëkk ña farataalu woon alxuraan, dañ daan wax farataalu woon français.
Ci génération bu bees bi nga bokk.
Génération bees laa bokk, mais magama yar.
D'accord.
Te mag ñi ku ne xam na ne ñoom farataalu woon njàngum tubaab, dañ daan wax tubaab day yàq. Ñoom moom philosophie boobu lañ yor mag ñi. Ba tax na après bi ma demee nag markaz islamique Marul Zaman, fa laa doon jàng franco arabe boole kook alxuraan bi. Waaw, boole koon alxuraan bi, bëggoon ko trop. Dama daan xëy di tari lu bare bari. Parce que
waaw. Yàggoo fa de. 2 at nga fa def.
Waaw.
2 ans nga ñëw ci koñ bi di perturber.
Waaw, 2 ans laa fa def. 2 ans, presque 3 ans rek, parce que maa ngi fa dem 80 bi mondial bi jeexee 98.
98.
Waaw, Sénégal kii France Brésil. Waaw, loolu maa ngi koy fàttali bi mu jeexee noonu, après ci la mu yóbbu ma dem ba élection yeeg yu bari fa la ma fekk, élection yi Ablaye Wade daanu yëpp fa la ma fekk, maa ngi koy rappelé.
Bi muy jël nguur gi.
Waaw, bi Ablaye Wade bi muy daanu, bi muy kii, waaw, bi muy jël nguur gi.
Waaw.
Ablaye Wade bi muy jël nguur gi. Mais ma nekk xale, xam nga.
D'accord.
Nekkoon ci loolu noonu, xam nga, jàng naa fa lu bari tamit vraiment. Mën naa ni fa laa xaajale alxuraan, demoon naa ba xaaju kaamil ci boppam dama ko daan tari te duma ko xool. Te loolu noonu yaakaar naa nekkul lu ndaw. Alxuraan nga mokkal ci benn saar rek dafa màgg, waxuma la xaaju alxuraan nga koy tari te doo ko xool.
Waaw, mais alxuraan xam nga objectif la. Boo koy jàng normalement da nga war a wàcc. Yow nga dem ba xaajale ko, nga bàyyi.
Nga bàyyi, waaw.
Lan moo nekkoon motif bi, lu taxoon nga bàyyi?
Soxna Marème, waaw, parce que tamit gis nga ndaw, moo tax li ñuy wax ni rek ndaw day déggal mag.
Dafa baax.
Dafa am solo. Parce que ki ni la jaaral fii, fi mu jaar yow jaaragoo fa, bu nee la moo tax mun la jaar, bu nee la jaaral fii rek jaar fa. Te bu may toll ci jàng bëggoon naa ko en général, mais dama dem ba si biir daara ji metti. Bi daara ji mettee te xam na ni xam-xam mënul yomb, xam-xam moom mënul yomb, ku ne xam na ni mënul yomb.
Metti ay dóor wala condition.
Waaw, daara ji maanaam doo lekk ba suur, doo lekk ba suur tamit, xam nga tamit dañ lay dóor dóor yoo xamante nii tamit, mais lépp pour xam-xam la rek.
Xam-xam
Waaw, pour xam-xam la, parce que tamit xale kenn du ko bàyyi ak sagoom.
Nga daw.
Loolu taxul sax ma daaw, mën naa ni, mais mettiwaay bi xam nga rek. Ak tamit moo tax lu si ëpp, ñu si ëpp bu ñu yóbboo seen doom daara duñ bëgg des fois muy ñëw si kër gi. Man mën naa loolu yàq sama jàng. Maanaam dama daan ñëw.
Xale yi koñ yi di la influence.
Daaw ñu ma bàyyi sax, mais man maa daan tëb miir di ñëw. Ndax maa ngi fàttaliku korité gi njëkk bi ma njëkk ko korité foofu, mën naa looloo yàq sama njàng, parce que korité boobu noonu dama dégg ñu naan daara ji dama daa mag corona lay korité, affaire yi demoon amul korité ji amul affaire, xam nga rek di expliquer affaire ndongo daara yooyu ne man leen man moom loolu du ma ko fi xaar, bu ñu bàyyi ak bu ñu bàyyiwul la damay tëb miir dem. Étage la woon bu mag bu kawe, deuxième étage, ma jaar si tëb jaar si wadd suuf géej bi, xam nga, daal di génn. Bu ma génnee li ma njëkk a def mooy for potu tamaate. Si marché bi laa dugg, marché Njaaréem, for potu tamaate di wut yalwaan, commencé di wut du ma lekk. Téye sama potu tamaate di wër ak moom. Fekk avant loolu am na sama yaay daf ma daan indi, da daan def chaque weer daf may indil ay ration, ay mburaake, pour comme dund gi foofu noonu demeewul noonu, dañ lay indil mburaake, indil la ay saabu yooyu sangoo, affaire demee noonu, xam nga. Léegi saabu bi nag bu ma ko indilee man sangoowuma ko, dama koo téye. Li ñuy wax ni ndongo daara des fois day am xel, day xaw a saay saay tuuti. Ma téye saabu bi bañ koo sangoo. Bi ma fàqee for sama potu tamaate di yelwaan, ki ma njëkk a dajal benn ndongo daara boo xam mi ngi nekk suñu daara, ñu koy wax Ngunta, ma Badal la tudd mais Ngunta lañ koy wax. Ma dajeeg moom, bi ma dajeeg moom ma jël saabu bi jox ko, ni ko boo demee nel sama yaay Ousmane sànku ji na dem na yoonam, saabu bi nag mi ngi nii.
Tiital meer bi.
Tiital meer bi, xam nga yooyu yëpp ñu jaar ci. Xam nga bu ñu demee mu xool ko tamit, meer bi xool saabu bi daal ni sama doom ji sànku na, affaire demee noonu. Sama papa tamit borom xam-xam la woon. Mu de jël sama yére am yu mu si def, daal ni ko Ousmane de balaa timis di nga ko fi gis. Sama yaay nekkoon foofu di jooy, xam nga affaire bu daw yaram sax bu ñu la koy expliquer, ndax tamit damaa xamul woon moo tax ma def loolu noonu quoi, mais su ma xamoon dëgg-dëgg du ma ko def.
D'accord. Léegi bi nga ñibbisee fàq paa bi def ay affaire am ba nga ñibbisi ci kër gi, daf la bàyyi nga toog wala daf la delloo ci daara?
Non, bi ma ñibbisee paa bi tamit ku ne xam na ni moom ndongo daara la. Waaw, ndongo daara la pire sax, ndax Yaakaar naa ni su ma juumul, imaam yi moo nekkoon seen njiit. Am na tour bu ñu doon def, ñoom Alaaji Moustapha Guèye bi ngay dégg bu nekk Caaroy fii nii. Seen jumaa ji, moom moo nekkoon seen njiit. Mu nekkoon borom xam-xam boo xam ne ku ñëpp naw la. Doomam du daw, mu koy téye ci kër gi, ndax ndongo daara la. Mu woo sama mag bu ñuy wax Omar Samb, maa ngi koy nuyuwaale, moom moo ma daan jàngal avant maa dem daara si kër gi. Mu woo Omar Samb ni ko boo demee neel Maxtar Sylla, Ousmane na ko def comme doomam. Xam nga loolu wax la. Na ko def comme doomam boobu noonu mooy maanaam doomam bu jalgati woon, ni mu koy toroxalee, duma ko.
Na ko corriger.
Na ko corriger.
D'accord.
Man ma jàpp ne nag na ko def comme doomam boobu mooy man su ma demee daf may berndal.
Waaw.
Xam nga di ma def affaire, xam nga rek. Berndal ma bañ maa kii parce que xale. Xelu xale la ngay yor.
Waxu mag la wax.
Waxu mag la wax. Ma kontaan ni kon kenn du ma dóor.
Donc nga dellu ci daara ji.
Sama mag jël ma, Omar Samb, ànd ak man ñu dem. Bu ma demee ma agsi, mu mel ni koo xamante ni daal dara xewul, bàyyi ma noonu rek, ndax su ma ko defaatee, su ma teelee xamal ni kii rek damay daw. Ñu nar ma tëj, ndax daara ji dafa am fu ñuy wax prison la bu ñuy wax Daaru Salaam. Mais prison la, dañ fay tëj ñii, ñaari buntu la am, da ngay tëj tijji, tëjaat tijji. Fa ngay nekk jàng alxuraan, lekk dañ lay mosal rek nga lekk. Comme nii fa lañ ma doon tëj. Xam naa ñeewantal may am wala première fois nit du def dara rek nga jàpp ko tëj ko.
Tëj ko.
Waaw kay.
Danga koy
Ñu daal may ñeewantal, waaw kay, ñu daal may ñeewantal, may ma sens, mais teewul dañ maa bàyyi noonu, dóor ñu ma def ñu ma ñu yedd ma rek, ma toog jàpp sama ñàmm. Deuxième fois bi ma defaat ko, ma jékki-jékki waat comme noonu.
Fàq.
Fàqaat, xam nga gaa yi kiiwaat ma, yow ma bi ma yow ma moom boobu dañ maa dóor moom. Dóor ma dóor yi metti, affaire yi demee noonu, xam nga.
Yow koy lii moo tax wàcce woo ngay fàq, gaa yi di jàng ngay fàq.
Waaw, xam nga yëfu xale la rek.
D'accord, léegi.
Yëfu xale la rek.
Bàyyi jàng bi complètement après les 2 ans wala 3 ans, bàyyi jàng fan la jógee exactement?
Bàyyi jàng bi ma jógee si daara jooju taxul ma bàyyi jàng, ndax ñun dañoo nekk ay nit yoo xam ne ay doomu daara lañ. Ba ma ñibbisee, sama papa dafa maa jël yóbbu ma benn daara bu ñuy wax Al Ansar, franco arabe la, institut bu nekk foofu noonu si ñetti mbaar. Al Ansar, ay ustaas yu xareñ nekk fa, ay ñoom Arouna Dia, ustaas Abdou Diallo, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Abdou Xaadir Diallo mu nekkoon ñetti mbaar, ustaas Dia.
Mbaa foofu jotoon ngaa wàcc?
Waaw, foofu nag ba ma fa demee nekk naa fa comme ni fa élèves yëpp nekkee, ma nekk fa, xam nga, ba tey affaire xale yi nekk sama bopp rek. Des fois may xaw a jàppante ustaas yeeg yu demee noonu, ba si yàgg ñu découragé si man daal, daal ni kii moom mooy loolu. Si laa kiiwee toog jàpp sama ñaam, ñu bàyyi ma, libéré ma.
Nga ñibbi.
Ma ñibbi. Bi ma ñibbee après si lañ ma jëlee yóbbu ma, ñu ni léegi ñu téye ma fa lu toll ak ay 3 mois yoo xam liggéey ma def ma jàngu ma def ma dara, ma toog rek. Après ñu jël ma yóbbu ma tailleur, dugal ma tailleur.
Mais balaa ngay dugg tailleur bi, dégg naa sonaloon nga waa koñ bi de.
Non.
Jaxase.
Non, man nag damaa nekk ndaw loo xamante ni wax dëgg Yàlla damaa mës a jàpp sama ñàmbur. Waaw, mën naa toog journée bu ne lumb du ma wax ak doomu aadama, du ma wax kenn, damay toog jàpp sama ñàmbur, mais boo ma tooñee moom.
3 mois yi nga toog ci kër gi, daawuñu la doon dégg ci ay affaire comme xele koñ daal?
Affaire football.
Kese.
Football yi match dimanche. Voilà, xam nga boobu xale laa, football yi match dimanche wala des fois may dem ay stade di sàcc, te dama koy nëbb sax, ndax ñun duñ famille boobu noonu, dama koy nëbb di sàcc di dem stade di seetaan ay nawetaan. Des fois nga gis loo xamante ni waroo ko gis wala nga def loo xam waroo ko def sax di nëbbatu. Lépp yëpp xale la rek. Affaire demee noonu. Après si lañ ma kiiwee yóbbu ma tailleur.
Nga jàng tailleur.
Ma jàng tailleur.
Métier.
Waaw, tailleur.
Ci ban âge Nga def tailleur bi?
sama premier métier.
Boobu yaa ngi am ñaata at?
2004, 2003, 2004. Boobu maa ngi am, ma xool, yaakaar naa su ma ñëwul ay 15 ans wala ay 17 ans daal, xam naa côté yooyu noonu. Si li ma yóbboo sama benn kilifa boo xamante ni papaam lañ ma tuddee. Papaam lañ ma tuddee, ñu koy wax Mor Gueye. Mu nekk sama kilifa, mooy suñu kilifa fu mu toll nii, mën naa ne mooy suñu xalifa. Comme ni këru diine yëpp di amee xalifa, ñun noonu la ñu amee xalifa.
Mooy seen xalifa.
Waaw kay, noonu la ñu amee xalifa, mooy suñu xalifa, moo ma doon jàngal tailleur. En plus tamit imaamu jàkka la. Mu nekk koo xamante ni tamit mënoon na ni du am métier, Xam nga, te diine moom daa yaakaar naa kenn du ko dundee. Boo nekkee imaam tamit da nga war a am métier. Mu xam nga, ma nekk ci atelier tailleur boobu noonu di liggéey, mais bëgguma ko woon, bëgguma woon tailleur bi.
Boobu lan nga bëggoon?
Boobu moom li mu gën a nekk sama xel, oto.
Oto.
Ndax sama yaay bi may nettee naan bi ma nekkee xale dama daan dawal ay ban camion. Dama daan dawal ay ban camion nii naan, xam nga rek, di fo.
Mais boobu nekkatoo xale, boobu yaa ngi am 15 ans, 16 ans peut-être. Mais lan moo tax toogoo woon exactement ak paa bi nga wax ko ne man li may dugal nii bëgguma ko? Ndax boobu xam nga ne perte nga déjà beaucoup de temps. Dugal nañ la alxuraan, wàcce woo. Jaar nga franco.
Wàcce wu ma, mais mel naa ne wàcce naa nag.
Waaw.
Ndax maay nafar.
Dëgg la. Mais quand même waroon na gën a kii daal. Maanaam bêtises yi nga jot a def ak yooyu xaw xam na xaw na am retard ci yow. Léegi lu tax à l'âge de 15 ans jëloo woon say responsable, nga ne paa bi carrément bëgguma lii, lii laa bëgg a def?
Ah, xam nga boo nekkee ndaw tamit.
Mais wala da nga xawoon ragal ba
Waaw kay, te mesuré gul yenn matériel doo ko am. Te tamit ñun am nañ kilifa ba nga xamante nii daanaka lu ñu la waxee dara, même boo ko bëggul sax da nga koy jéem a def. Doo discuter.
Waaw.
Waaw, doo discuter, da ngay jéem a def loolu noonu rek.
Waxu kilifa waaw la sant.
Mais après bu ñoom seen biir bu ñu demee ba xam ni kat kii liñ koy sant bëggu ko, dinañ sàkk pexe.
Sa ñàkk bëgg boobu noo ko doon manifester? Maa nekkoo woon di sonal sa patron ak yooyu?
Non, ankay. Daan naa def loo xam ne dama ko doon après sax dama koy rëccu.
Da ko daan yàqal?
Non, daaw ma ko yàqal, mais daan naa xëy si bu ñëpp xëy see, bu xëyee bu ma joxee 100 francs ni ma paas si. Xam nga, ma toog ba mu ay 10 heures, affaire demee noonu, fekk 8 heures laa war a xëy, ma tey toog ba ay 10 heures daal di xëy. Su ma xëyee mun ma wéy foo nekkoon, wéy rek la may wax, wéy foo nekkoon. Affaire yooyu ma ne ko man de bi kii mun ma del teel a xëy si, bëgguma dóor ndax papaam lañ ma tuddee. Waaw, bëgguma doon ndax papaam lañ ma tuddee. Mais tamit sama xel dafa neex, daan naa fa dawal ay daamine, donte bëgguma ko, mais daan naa daamine, daan naa daamine jamono jooju noonu di ñaw, jamonoy anango la. Xam naa yéen deet ko xam. Ay anango, ay bañu joolaa yooyu ñoo xewoon. Xam nga, yooyu noonu lañ daan ñaw ñaw foofu noonu. Benn tabaski pat ñi nga xam ne ñooy patron yi feebar, man maa fa daan daamine, di fa def dara, di fa yooyu def yooyu yëpp.
Donc jotoon nga cee am loxo tuuti.
Waaw, jotoon naa si kii tuuti nag, mais ñàkk bëgg bi moo doon problème bi, parce que dama ko bëggul woon.
Léegi lan moo
Su ma mësaan dama nekkoon nit koo xam ne dama am xadar. Man du ma nit koo xam ne damay toog benn place, du ma toog man.
Léegi bi nga koy bàyyi, da nga jékki-jékki bàyyi wala da nga waxtaan ak paa bi?
Non.
Ne ko dama bëgg a changer.
Non, bi ma koy bàyyi.
Wala da nga fàqaatoon ak?
Déedéet, daf ma daan jox ay paas, maanaam dimanche bi moom ma daan xañal lépp nag, ndax dimanche bi dama daan bëgg a fubali match dimanche, mais match dimanche yi ma doon xañ daanaka.
Moo doon métti sa.
Waaw kay, match dimanche yooyu noonu ba moom tamit doon na bëgg ni kii su ma ko mayee liberté mën na yàqu affaire, ndax koñ bi ñu dëkkoon ku ne xam na ni baaxul. Ñu dëkkoon sant yàlla, te cosaan li dégg naa mooy xurmbukki, ñu bari xam nañ ko, xamoon nañ la fa xewoon lépp. May paa yi ko toj sax tuddee ko sant yàlla, man sama papa ci la bokk. Xam nga, mu nekkoon koñ boo xam ne dafa danger woon, bëri ay ñoo xamante ni ay délinquant lañ, affaire demee noonu. Du bëgg léegi ngay toog di fréquenter ci koñ bi, parce que mën na la yàq. Day bëgg même dimanche doo ko am, du la may benn temps, day bëgg yow nga ñëw ci atelier bi liggéey. Léegi nag bu ma joxee 100 francs ni ma xëy si, ma jël 100 francs yi dem tegee ko football, dem mat ci dimanche daal di football yi. Su ma ñëwee ni ma lu tax wéy, lu tax xëyoo, ma ne ko damaa naaje affaire lay lay bi gën ci rek yëpp xale affaire yooyu noonu. Su ma xëyee lundi bi nag, 100 francs ya ma joxoon yi day bëgg 100 francs yi ma paasee ko. Léegi nag du ma yor 100 francs yooyu noonu, loolu lay nekk problème bi rek. Bu ko defee ma toog bañ a xëy daal, damay bëgg mu jox ma yeneen 20.
Ñeneen 100 francs pour nga mën a paas.
Waaw.
Dem liggéey.
Su lundi bi su ma joxul 20, mardi bi dafa may obligé jéem maa joxaat yeneen 20, ndax xam na ne 20 yooyu lekk naa ko, mu jox ma 20 ni ma xëyal, ma dem xëy. Ma nekkoon koo xam xaw a yaroo sa sago tamit, xam nga rek, di def lu la neex, affaire yooyu noonu. Mais yëpp xale la daal.
D'accord, léegi tailleur bi nga def ci combien de temps? Ñaata at nga ci def?
Tailleur bi Presque 2 ans yooyu noonu.
wala ñaata weer? 2 ans.
Waaw, 2 ans. Parce que
Yow daal daanaka par 2 ans, foo am 2 ans rek.
2 ans, waaw, loolu yaakaar naa loolay mission bi. Xam naa du hasard nag, xam naa du hasard daal, parce que jamono ji Ndongo Lo di gaañu, Mi ngi ma fekk maa ngi bi Ndongo Lo di gaañu noonu, guddi googu maa ngi collé ay renfort nekk ci atelier bi.
D'accord, léegi
Guddi boobu noonu après daal ay 2 mois rek ci laa dem.
Dem fa.
Bàyyi oto.
Toog ci kër gi.
Dem ci camion yi bàyyi.
Waaw, da nga donc yow da nga defoon sa programme ba pare.
Non, dama defoon sama benn, mais tamit damaa commencé, waaye dama commencé di daw. Suñu ne ma xëyal, ma bañ. Ma bañ di taxawaalu, affaire demee noonu. Ñoo xam ne kii daal bëggul lii. Après si dama suñu patron bi wooyee Modou Gueye, ni ma wee yow camion yi ngay wax moom nga bëgg. Fekk maa leen doon sonal naa leen camion laa bëgg, camion laa bëgg, camion. Mënu ma yow camion yi dafa metti ci yow de, te yow da ngaa tuuti. Ndax boobu maa ngi am 18 ans, 17 ans, 18 ans yaakaar naa côté yooyu noonu. Parce que bi may dem ci oto yi 19 ans laa am. Attanoo pneu yi, pneu yi ay 200 kilos la, te yow xale bu ndaw nga, affaire yu demee noonu. Man ko man moom laa bëgg. Après xam naa ñëw na wax seeg sam papa. Te tamit sam papa nekk mag ñu njëkk ñi, li may wax rek, dañuy yaakaar ni yenn métiers yi boo si duggee mën na la yàq. Waaw, mën na la yàq. Moo taxoon métiers yu bëri duñ la nangoo bàyyi nga fay dem, parce que liberté bi te liñ bëgg ci yow def ko ci matagul. Waaw, il faut ñu def ci yow liñ bëgg a def ci yow ba pare ñu bàyyi la nga doog a dem. Te boobu noonu yaakaar naa ni matagul, ndax mesure gu ma presque mën naa ni xamaguma lu bari.
Dëgg la.
Xam nga moo taxoon ñu ma doon téye di ma restauré lu baree bari.
Léegi nga dem ci camion yi.
Waaw, après.
En tant que apprenti ngay jàng dawal.
Waaw. Biñ xamee ni loolu laa bëgg nag, mu daal di yebal sama patron bi nga xam moom la ma joxoon may jàng métier. Moom moo jël sama saak, ñu ànd maak moom, mu dem jox ma sama benn papa. Ba tey si famille bi la lay jox, du la jox koo xamante ni kii.
Ja sa jàmbur, maanaam du lay jox koo xamante ni dina mën a Mën la topp.
Da koo xam. Waaw kay, xam na ni kii du tux, du naan, du def lii, te nit ku jub la, te dina wax matal waxtu juróom. Fa la lay dugal. Moo tax sa njaboot bala nga koo dugal war nga xam fi nga koy jox kan la.
Kan la.
Waaw kay, loolu da ciy am solo.
Dëgg la.
Mu jël ma jox ma Baye Cheikh Samb, mu nekk sama patron boo xamante ni fi mu toll ci man kawe na. Ndax mën naa ni su ma demee tey ba mel nii ma mel,
Noonu la.
Moom la. Parce que tamit ku ne xam na ndaw lu ko fëkk dafa yomb. Damaa agsi rek mu xam ni xale bi dëgër na bopp. Ndax indi woon naa benn genre melokaan boo xamante ni du sama cër.
Waaw, dëgëroon nga bopp, mais duggoon nga tamit ci li nga xamante ne moo nekk sa xol, moom nga bëgg.
Waaw, bëgg naa ko, waaw. Mais gis na sama melokaan te mag la. Ndax bu ma ñëw maa ngi di jërëj affaire yi demee noonu, xam nga jamonoy ano takk ano, xam nga te doom nit ku baax da ngaa war a def lu baax.
Waaw, mais
Mu xool ma xam ne xale bi boo ko bàyyi ak sagom day sànku ji.
Day sànq.
Nekk sama papa ju baax. Xoolal, damaa bi ma ñëwee maa ngi ko su ko sim laa ko waroon fekk. Après ñu ma mi ngi Jurbel, doomam bu ñuy wax Modou Samb daan may jël yóbbu ma Jurbel, fekk ma paa bi maa ngi suñu jàmma sante, jàmma sante. Waaye xam na maay kan, jàmma sante ñoo jàmma sante rek mu xam kii ban façon la. Jàmma sante mu an sa papa, an sa yaay, an sa lii. Affaire boobu nekk na lu ma marqué. Te loolu noonu ba tey man moom laay dund ak samay emprunté. Ma commencé di firi kontaan naa ne eh paa bi baax na de. Xam nga, mais bàyyi ma sama liberté. Bi mu yéegee taal oto bi, faar yi daal di lakk. Bi faar oto bi lakkee, mu wàcc di ko defaat, ma toog ci oto bi rek jàpp sama ñàmbur. Mu yéeg, guddi la de, mu yéeg ay minuit, mu defar ba defar ba pare daal di yéeg fekk ma ci oto bi. Ni ma yow lan ngay këmaaral, da nga doon wàcc oto bi xanaa. Affaire yooyu nag daal may gëdd daal.
Xaw laa gëdd.
Sama fit foofu la demee. Ma commencé Ak ma commencé di ko bàyyi xel nag.
liggéey bi yomb.
Mun ma bu ñuy liggéey da ngay wàcc di xool. Ba tey rythme boobu moo nekk ci man.
Waaw, donc liggéeyu apprenti camion, parce que bu fekkee ne Ndiaga Ndiaye la wala transport en commun yëpp, di nga xam lan mooy rôle apprenti bi. Mais pour camion yi, apprenti bi soog a ñëw, lan mooy liggéeyam exactement?
Camion, apprenti buy toog a ñëw. Comme yeneen métiers yi rek. Métiers yi moom buñ ci mënti doon, booy doog a ñëw da ngay daal di xool.
Dawal bi.
Di bàyyi xel chauffeur bi buy def. Da nga koy bàyyi xel parce que man bu ma amee 3 mois presque mën naa ni maa ngi dawal di dawal di dem nii quoi, mais doo am expérience bi.
Parce que logique bi, maanaam li gënoon a normal mooy nga dem jàng dawal. Def permis ba pare. Poids lourd ngeen koy woowee xaw ma. Soog a dem ci camion yi.
Waaw.
Mais yéen da ngeen di préférer dem apprenti wu ci.
Waaw.
Waaw, kuy dawal camion après.
Waaw.
Boo leen demee ba am loxo bi, ngeen dem wut permis.
Waaw, parce que xam nga li waral lool, en général lu ëpp li waral lool noonu, maanaam métier bi dafa maanaam heure boobu day fekk ni sa at matagul.
Matagoo am permis.
Matagoo am permis, parce que poids lourd yaakaar naa 22 ans la su ma juumul.
C'est important.
Poids lourd 22 ans la, te boobu tamit day fekk ni xam nga compétence bi newu si permis. Bala nga ko war a am, da ngaa war a mën. Waaw, même bu dul dara war nga mën am tuuti permis moom. Ku dem ba koy am ku nekk da ngaa war a mën, dañ la war a jàngal ba nga mën, nga doog a am permis. Parce que bëri na ñi ñoo xam ne ñi ngi am permis tey. Tey bu ñu ñëwoon tàllal la sa permis, sañ nga leen a jox seen sa oto ne la yóbbu ma Touba, fekk compétence bi newu si. Moo tax en général ñi nga xamante ne dañuy jàng métier bi di dem ay Mali, di dem ay Guinée Bissau, Guinée Conakry, di gis ay catastrophe yu nekk, di gis ay accident, di gis risques yi si nekk. En général chaque jour ñooy ëpp compétent ñi nga xamante ne nii dañ ko jàngee fii.
Mais ñoom aussi jàppoon ne dégâts yu bari ñoo koy def, parce que bon, peut-être chauffeur bu mag bi mën na sonn. Mu jàpp ne apprenti bi mën na, alors que.
Waaw, xam nga ñoom en général, waaw, en général buñ lay jàngal, dañuy xool fi ñu lay jàngalee, xam ne fii amul risque. Man bi may njëkk a jàngal oto, si benn parking lañ ma dugal. Parking boo xam ne kenn néew fa, latrik rek moo fa nekk. Mu ne mu jox ma oto bi, ni xam nga nan ngay def ba boo débraillé oto bi du fay. Ma ne ko waaw, ak sama dëgër fit. Mu ma demal, ma débraillé oto bi fay, mu mbéj ma, génne jaasi. Te jaasi bi.
Jaasi mel bi.
Jaasi.
Mujj naa metti bi.
Billaay, te jaasi. Mu ma demal dagg garab, dem fee dagg garab ñëw, lépp day jël sama fit rek. Ma laay débraillé, mun ma nii ngay def ak nii, boo ko defaatee di nga xam. Ma débraillé oto bi fayul, ma jóg. Bi ma demee bay taxaw, mun ma dugal première, deuxième, troisième, ba lépp ba cinquième. Mun ma xam nga ngay def ba foofu freiné oto bi du fay.
Du fay.
Ma ne ko wax xam naa ko. Mu ma freiné, ma freiné, bës frein bi kase, oto bi fay. Mu mbéj ma, ni ma nii ngay def, da ngay bës embrayage ba mu sës freiné, wala nga fel ko point mort freiné. Ma téye loolu noonu.
Foofu ni mu la doon traité ni commencé woon am ay regret di rëccu? La nga jógee daara ji.
Non. Non, du ma rëcc parce que dama ko bëgg. Mais moom ragal naa ko. Mais dama ko bëgg ndax nit ñi dañ daan tëdd, dañ daan toog 3 heures ba 3 heures du matin. Man du ma nelaw, damay toog si cousin bi, chauffeur bi bu ñibbijee. Sama baab bu ñibbee, damay toog si cousin bi naan non, man kañ laay toog bay dawal ay camion? Toog si direction bi, ñëpp tëdd, ma toog si direction bi téye ko, naa man kañ laay toog bay dawal camion di dem di ñëw, lii est-ce que dinaa ko mën? Man looloo tax ma teel a mën ah 3 mois bu ma ko amee rek, sama papa bu ndaw bi Baye Cheikh woo na sama papa ni ko Ousmane de xel mi ni mu neex na, macha Allah, mi ngi dawal, mais saay-saay la def affaire yi, dafa saay-saay moom. Te wax na dëgg tamit, lépp li ma ko yóbbee bëgg rek oto dama ko teel a mën, wax dëgg Yàlla, macha Allah, parce que dama ko bëggoon. Waaw, dama ko bëggoon.
Léegi yéen fan ngeen doon daw?
Waaw, jamono
Sous région bi wala ci biir dëkk bi?
Jamono jooju ñi ngi daw Dakar, Touba, Daara Jolof, ay Linguère, ay Kokki, daara ji foofu noonu ñoo ko doon yóbbu ciment ba si Touba. Touba lu si ëpp nag Touba lañ daan yóbbu ciment. Waaw, ay Touba, affaire yu demee noonu.
Donc Sococim ngeen doon kii?
Sococim lañ doon chargé, Sococim lañ daan chargé Pape ma.
D'accord. Léegi camion bi, bon, ci sa biir wax dégg naa def nga ci diir nga bàyyi dem ci leneen, delluwaat ci. Léegi bi nga duggee ci camion yi, ñaata at nga ci def encore wala 2 ans?
Waaw, parce que man dama camion dama si def lu sori sax, ndax booy xool camion bu ma si duggee léegi 17 ans la.
17 ans.
17 ans, kon xam man teel naa si dugg, te man amaguma 40 ans, kon teel naa dugg si camion. Peut-être mën naan sama xaaju dund yëpp ci laa ko def.
Ci nga ko def.
Waaw, booy xool maa ngi à l'âge ay 37 ans, affaire yu demee noonu, sama kii yëpp daanaka si laa ko def.
Léegi bi nga nekkee di apprenti wu noonu ci sa papa jooju, day la doon fay wala da doon dindi benn somme rek mu may la?
Non, damaa man su ma neexee ma ni man maa gën a mettile si ñi nga xamante ne dañoo jàng métier.
Ñoo jàng métier bi.
Man su ma neexee man maa ko gën a mettile, ndax kiñ ma jox dafa teel a xam ni kii boo ko bàyyi ak sagoom rek du baax. Ba tax na dama daan ñëw raxas oto bi ba mu set, wut ay lu tolloog ay 20 litres yi ngay gis, dama si daan wut lu tolloog ay 8 9 teg ko, raxas camion bi ba mu set, bopp bi, kees gi, jant yeeg ginnaaw gi lépp, poowee ko ba mu rafet. Bu ñëwee ni ma oto bi setul.
Ni ma setul oto bi, man damaa war a taxaw di seetu ci oto bi.
Da doon toj sa xol.
Waaw, damaa wutil ndox nga fomp oto bi ba mu set, te leer man set na. Mu def ma loolu, mais teewul damay toog xam ni kii daf maa bëggal métier. Wala may ay tolloog ay 50 mètres, 100 mètres di ko root ay 20 litres, mu tolloog ay 8 20 litres yëpp maa koy indi di ko root man kese, kenn du ma jàppale. Xam nga nekk di dund loolu, des fois mën na toog ay journée bu du lumb, du la jox nga lekk, da lay bàyyi ci biir di la xool affaire yooyu noonu.
Da la doon jàngal.
Xam nga lépp daal nga jaar ci yu mel noonu, après daanaka dara dootu la saf daal.
D'accord, donc.
Boole ko liggéey bu métti, waaw.
Ousmane, def nga ci lu ne, tarbiyo nga ko. Li nga deful woon daara, wala la nga nangul woon daara, nangu nga ko ci métier bi.
Nangu naa ko ci métier bi.
Kañ nga commencé demal sa bopp, dawal camion, nga xam ne yow yaa yor responsabilité bi?
Waaw, avant ma dawala sama bopp nag, damaa jaar bu ma jógee foofu noonu ci camion boobu noonu. Ndax camion boobu noonu mën naa ni ay problème moo ma fa jëlee, sama papa boobu ma doon àndal.
Yan genre?
Parce que nit ñi dañoo bàyyiwul kenn daal. Comme c'est-à-dire tey fi may waxee moom mooy nekk naa fa man ak sama papa ñuy dund. Man am fa 2 ans mosuñu am benn problème, mais benn emprunté moo ñëw. Xam nga jaxase ñi maak moom, te boobu man xale laa, maa yor fugg xale daal. Foo tëll ñu naan booy caaro yi, booy caa, booy caa, xam nga rek ngay yor fugg xale, doo am yenn expérience yi. Xam nga après ñu dugal la si yoo xamante ni après doo comprendre tey.
Waxal rek Ousmane.
Xam nga.
Man affaire bi nan la waxal rek li ñuy waxtaan. Sûrement am na loo def paa bi wala am na loo def ci camion bi.
Non, def ma ci dara sax, mais dafa am des fois nit ñi duñ bàyyi nit ak nit. Paa bi maa moom dañ doon ànd ci ànd bu rafet. Benn nit jógee fële ne ñëw nekk ak paa bi di ma suxlu des fois, xam nga rek yi jaxase fii.
Tamit da nga commencé woon def genre fiirange. Parce que ni nga jegee woon paa bi, keneen ñëw aussi dollee ko ci, peut-être xëy na ñoom ñaar ñoo gën a déggoo. Affaire bi commencé la def esprit de jalousie.
Non, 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 parce que boobu awma jalousie, awma ko, parce que boobu daara bi ma jaar ba daanaka daara boo si jaaree doo am yooyu noonu quoi, problème xol doo ko am, parce que sa xol day toj. Doo am problème xol, surtout nga yaroo si kër yoo xamante ni këru daara la, nga dund lu nekk, gis lu nekk. Loolu du nekk sax, maanaam doo jàppee dara muy dara, fekk nit mi ngi am loo xamante ni da koy jéem ci yow wala affaire pour moom gën a aj garaatam. Mais yow doo comprendre, da ngay dem. Parce que man un jour jël naa ki ma doon relever foofu noonu, xam na ko, bu ma déggee dina xam, xam na li mu def. Jël na, mës nañ may déglu, xam nga foofu da ngay déglu ay bon chauffeur yi may wax xam nañ li may wax, ay jeton vert moom ngay déglu, maanaam sa numéro oto dañ koy bind fenn. Bu ñu ko bindee fenn léegi après da ngay ñëw jël ko, dañ gardien bi day woote, ki nga xam mooy agent bi day woote ni oto sàngam ñëwal dugg, moom ñu jox ko oto bi, parce que boobu paa bi may commencé di wàccee moom di ko jël, ñu jox ko oto bi ni ko demal chargé ji, moom mu dem bàyyi fa oto bi dem doxi ji. Sama xol bu baax bi ñuy woo oto bi, ñu koy woo DL 80 nangam nangam, maa ngi fa taxaw, ñu ne ma wooy caa doo wuyu bon bi, man leen non non, du ma ko wuyu de, kee lañ jox oto bi moom na ko wuyu. Ñu mën a wuyu ko rek, oto bon bi bu absenté nangam sangam, ma daal di wuyu bon bi, daal di jël oto bi dem di ko charger pour maanaam bañ mu am problème ak paa bi. Far Yàlla ndogal fekk ma ci. Te avant loolu maa ngi ko doon chargé normal, boobu mën naa dawal chargé, mën naa def lépp.
Ban genre ndogal?
Ndogal bu ma si fekk mooy maanaam tey damaa dem am dama doon génn far sama benn grand boo xamante ni ñu ngi ko doon wax gaañu na sax léegi, ma laal otoom, oto bi xaw a yàqu tuuti yooyu noonu. Bi mu yàqoo tuuti noonu, pa grand bi ñëw ni ma ah li garaawul, emprunté yëpp jaar nañ ci, daal koy toléré ni lii du dara Ousmane, demal. Ma daal di dem chargé oto pa bi ba mu jekk ñëw gaareel ko, te lépp lu baax moo ma ci dugal. Paa bi ba ma ñuy dem Touba, maa ngi moom ànd di dem voyage, am ku ko woo ni ko sa booy yi de dañoo mbëkkal sa oto. Paa bi di ne ah sama oto ma jox ko diw, mu koy jox Ousmane ba mu koy mbëkkal. Fekk ne man dimbali ko moo taxoon ma koy def. Moo diw bi mu woowee diw ni ko yow la moo tax ma jël sama oto di la ko jox, mu ni ko Ousmane dafa doon njëkkanteeg man oto bi.
Paa bi jàpp loolu noonu, jàpp ni man damay fen. Paa bi may wax mu di ma bul wax. Affaire bi metti ma ba c'est pas la peine. Xam nga ma dem benn instant jaratuma dara, ma xam nga ma siisu tamit may commencé di déco.
Nga bàyyi camion boobu.
Après waaw, bu ñu demee ba Diourbel ma bàyyi fa oto bi daal di ñibbi. Fekk avant loolu am na yeneen ñu doon xam nga ma bàyyi fa oto bi daal di ñibbi.
Léegi bi nga bàyyee ci moom, fan nga dem?
Bi ma bàyyee ci moom, maa ngi dem ci, bi ma bàyyee ci moom maa ngi toog di sëmëru. Toog naa lu toll ak 2 ans.
Encore?
Waaw. Xam nga nekk Caaroy, nekk Caaroy ëpp na ko sax. Parce que 2007 laa wàcc ci moom, 2008, 2009, 2010, yooyu yëpp liggéeyu ma ko, mais teewul maa ngi def samay business ci suuf.
Yan genre?
Waaw, parce que tamit boo mosaa ñëw garage, comme paa bi moo ma wàccee otoom, keneen di ma bëgg a téye di am ak problème paa bi, ñu bëri di ma daw, ñu bëri di xam nga di wax fii di daw affaire yu demee noonu. Sama benn waay bu baax bu ñuy wax Moustapha Diop, mën naa ni kooku bokk na si ñi defal man sama life, sama dund boobu. Mën naa ni kooku bokk na ci 96 % bi yëpp presque moom la, parce que bi ma ñëpp abandonné, Moom moo ma téye, jël téye ma, ndax su ma toogee caara yi commencé dugg si yenn yi, day toog ba si yàgg woo ma téléphone ni ma ut booy caag foo nekk.
moom moo la téye. Donc bi nga toogee liggéeyoo, da nga commencé woon?
Waaw, dama commencé woon comme ya ma doon def rek.
Yan?
Di dem ay nawetaan.
Ah ok.
Xam nga ay simbëg, affaire yi demee di dugg si yoo xam ne sa yoon nekku ci. Xam nga. Affaire Waaw, yoo xamante ne nii kenn boolewoo ci, ngay dem ay nawetaan di fekkee ay xeex ak xam nga affaire yooyu noonu.
C'est-à-dire?
Yoo xamante ne say parents bu ñu ko yëgee duñ kontaan ci loolu noonu.
Léegi moom mu récupéré la.
Mu fekk mu xam ni kii boo ko bàyyee, comme dàq nañ ko si oto, boo ko bàyyee te mi ngi ñëw fii ñëpp di ko daw, boo ko bàyyee dina sànq. Bu chargé di dem voyage, mu woo ma ni ma booy caab foo nekk, man ko ma mun ma ñëwul fii ñu ànd dem Mali wala ñëwul fii ñu ànd dem Casamance.
Nga sawar nga.
Waaw, ma dem sawar sol sama yére dem. Su ma demee mu jàngal ma dawal ci continuer sama dawal ba ma daan dawal, mu ma koy continuer di ma ko jàngal, di ma ko jàngal. Su ma ñibbisee mu yëkkati xaalis jox ma. Te tamit dama nekkoon nit koo xam ne damaa sawar, ndax lu apprenti musul nangu man dama koy def. Damaa nekkoon apprenti boo xamante ni nii camion fu mu taxaw, fu mu escale, bu ko gendarme arrêté sax wala police sax, balaa oto bee taxaw man dinaa cëpp, dinaa fel porte bi cëpp, vérifier pneu yëpp ndax benn kër yooyu ci, xool ndax benn amul lu ko jam wala affaire fu ñu fanaan dinaa xool bala ñoo départ, dinaa xool ndax dof tëddul, dinaa jël sama torche xool ndax dof tëddul ci suufu wagon bi. Wala ay taalibe comme njaareem tey kër gu mag da nga fay gaare fajar gi, boo yeewee da ngay gis des fois taalibe yi nekk foofu noonu kër seex tëdd ci suuf.
Am na solo quand même.
Waaw, te man daaw ma bàyyi yooyu yëpp, dama nekkoon ne wax sama métier dama si sévéroon daal, dama ko bëgg, dama koy jox léppam ba mat. Damay jël sama torche wàcc xool si suuf ndax benn taalibe tëdd ci, ndax dof tëdd ci wala affaire yu demee noonu, wër ko ba mu kii, xool pono yëpp ndax benn këréwul, xool radiateur bi ndax am na ndox, xool lépp. Moo taxoon dafa sawaroon ci man.
Carrière bi nga def noonu yëpp, apprenti toog, après ñu récupéré waat la, sa benn copain di la yóbbu.
Waaw.
Ba instant boobu yow amagoo permis.
Waaw, boobu noonu bon, bi ma jógee 2007 bi ma wàccee si paa bi, damaa ñëw. Bi ma ñëwee toog di galeeru, sama yaay tamit xam ni kii boo ko bàyyee rek.
Parce que man bi nga toogee noonu di galère, waroon nga wuuti au moins permis, même bu boo mënagul woon am poids lourd, sa xel waroon na dem ci dem def auto école wala leneen.
Non, bi ma toogee di galère.
Moyen yi moo desoon.
Waaw, moyen moo desoon, parce que boobu sama fekk na sama papa gaañu, ndax sama papa bu ndaw bi may wàccee fekk na sama papa gaañu na. Te sama papa daf ma ko dénkoon, jox ma ko, ni ma kii dama ko dénk, ñoom ñaar ay deret lañ.
Ah, paa bi waru la woon wàccee.
Waaw, bi ma wàccee nag, xam nga man tamit xamatuma fu ma jëm, ndax sama deret moo ma wàccee, xamatuma fu ma jëm daal. Après ci la ma nit fore kii Moussa Diop jël ma tamit, mu nekk sama koo xamante ni dafa jàpp sama carrière daal.
Def ci yow lu bari.
Jël ma toppatoo ma, xam nga bon, ndax avant loolu sax dama nekkoon doon jaay fëgg jaay, ndax boobu noonu dama ñëw si 2007 boobu noonu bi ma ñëwee damaa toog 2008, sama yaay ni ma léegi dama lay jàppale nga am permis. Sama yaay jàppale ma, fekk instant maa ngi doon liggéey ay menebar, ay ciment, affaire yu demee noonu. Dama daan dem Sococim, bu gars yi chargé ba pare, oto yi bu ñu chargé ba pare, ma dem ànd ak ñoom dem yenn ji ciment.
Yenu ciment wala ma joxe, yéeg si kaw di joxe. Buñ paree ku nekk am benn 5000 francs, may dajale par ndànk-ndànk. Des fois boo ñëwee ay omo nga koy jëndee ak ay ndékkeeg affaire yu demee noonu.
Def ko ci kër gi daal.
Def ko ci kër gi. Waaw, parce que boobu tamit ñi ngi nekk ak suñuy mag, ñu ngi doon ñoom ñoo géré woon kër gi sax. Mais après sew sewaan Sama yaay jàppale ma ba ma am permis 2008.
yu sew sewaan yi nga jàppale mère bi ci kër gi.
Bu ma amee permis noonu, may wut oto ba sonn. 2008 laa am permis, may wut oto, mais mënumaa fexe ba am oto. Parce que il faut dëkk bi li fiy dox ñëpp xam nañ ko léegi.
Connaissance.
Il faut nga am blanc rond. Même boo amee connaissance te amoo blanc rond sax doo dem. Da ngay am blanc rond. Te man yaakaaroon naa ne jamono jooju kenn ëpp ma woon compétent, te li may def mënoon naa ko. Après sama permis maa ngi sama poche, permis poche laa yoroon. Ma dem sama benn xarit bu ñuy wax Ousmane Dia, am benn magam bu jóge woon États-Unis, indi ay balu fëgg jaay. Mu ni ma: "Sa waay, balu fëgg jaay ngi fii de." Mais instant boobu moom dafa amoon complexe pour jaay fëgg jaay.
Fëgg jaay.
Mun ma: "Léegi dama la koy ràng benn 1000 francs, bu ko defee yow yaa xool la si te nga dem jaay." Ma jël bal bi, jël ko, su ma demee fomp ba mu set, affaire demee lem ba mu rafet.
Nga jaay.
Dem Sococim fañ ma dàqee woon, ma dem fa di jaay chauffeur camion yi, di leen jaay ay fëgg jaay benn 1500, affaire yu dem, gars yi di jënd. Ma jël samay téeméer di dajale, affaire yu demee noonu, di jàppale sama bopp. Su ma ñëwee jox Ousmane 1000 milam. Un jour benn chauffeur camion gis ma, ma yor oto juge Mali, te moom fëgg jaay laa ko doon jaay. Ma yor oto jóge Mali, ma romb leen jam ñaajo boobu, Assane Diop mi ngi fa, suñ benn grand. Mu ni: "Waa kii booy bi doon jaay fëgg jaay." Assane ni ko: "Moom la kay, booy caa moom la." Mu ni ko: "Kii kañ la jàng oto camion buy mën a dawal?" Assane ni ko: "Kii yor na yàgg na, yor na oto bu yàgg, yor mën na dawal bu yàgg, daa amuloon oto rek, mais yàgg naa am kii." Maanaam pour wax ni nit ki bu fekkee say diplôme rek ngay xaar
pour def.
Waaw, pour def dara doo ko def quoi, parce que tamit am na loo xam bu jotagul
suñu nekkul ne aussi boo amul diplôme rek waroo mën a tekki.
Waaw kay, sama permis boobu noonu, permis poche, ma ngi ko téye, mais teewul maa ngi dem di jaay. Jaay naa café, jaay naa gerte kemb, jaay naa fëgg jaay, liggéey naa ménébre. Ménébre banque Pamecas bii ngay gis, liggéey naa fi ménébre bi ñu koy tabax souterrain bi, maa ko daan ngacc. Liggéey naa fi ménébre journée 1750 xaw ma, affaire yooyu noonu. Waaw, parce que boobu noonu koñ bi nga nekk, boo fa toogee rek mun nga dugg si yoo xamante ni après du la neex. Ba pare sa papa kilifa la, am na loo xam ne da nga koy jombal sa bopp. Boo xamee fi nga bokk, il faut nga am loo xamante ni da nga koy jombal sa bopp. Loolu taxoon ma doon dugg ci yu bëri, nekkoon naa Zawal Faaju tamit.
Léegi ban instant exact yow nga yor camion, nga xam ne yow yaa moom, yaa yor camion, responsabilité bi, wut say apprenti ak lépp, sa carrière fan la commencé exactement?
Waaw, parce que
Parce que li ñu jot a wax yëpp daanaka école bi la.
École bi la, waaw. Léegi waaw, fi ma commencé moom mooy Moustapha Diop bi ma lay wax, moom mu njëkk a jox camion, ma koy siiru, mu jox ma camion ciment, ma yor ko ay 4 mois, affaire yu demee noonu, di yor camion ciment bi. Maanaam man mi nga xam ne dañ ma kii woon, bàyyi woon, may dem di ko, mu yor ma camion, ma yor camion ciment di ay valeur ay millions, ma dem jaay ko ciment bi yëpp ba mu mat ay 2 millions et quelque. Kon tey ko lépp ba mu mat, ñëw indi ko, ni ko: "Sa xaalis a ngi." Mu yëkkati lim may jox ma. Ma nekk emprunté, mu may jàppale affaire de, mu jox ma camion, ma koy kii ba ni may duggee ci mbalit mi, maa ngi romb sama benn xarit.
Da ngaa bàyyiwaat camion yi tamit, ñëw ci oto kii, camion mbalit.
Waaw, avant ma ko bàyyi, damaa romb oto bi, damaa romb oto mbalit taxaw. Ma yor sama camion ciment, mu ñëw ba seen wet droite fa boobu, maa ngi fekk Amadou Wuri Diallo, moom it sama patron la si mbalit mi, ak Seexu naa, ñu yor seen oto toog nii. Ak boobu Seexu naa mooy lang si moom emprunté. Ma gaare sama oto ciment, di leen tooñ, naan leen: "Gars yi doon ma jox oto mbalit." Ñu yaakaar ni man dama leen di tooñ, naan ma Amadou Wuri Diallo ni ma: "Yow yaa ngi gaare oto ciment di wax oto mbalit, danga ñuy tooñ de." Affaire yooyu noonu. Après ci laa taalee oto bi dem. Ci laa taalee oto bi dem yooyu noonu, ma toogaat. Après bu siiru bi jeexee, ma jox oto Tafa otoom. Tafa Seexu naa woo ma ni ma: "Léegi dama bëggoon nga ñëw di ànd ak Amadou Wuri Diallo boobu, moom kii dafa bëgg koo siiru, dama bëgg léegi nga ñëw di ànd ak moom, bu yàggee di nga fi am oto." Ma dem di si Amadou Wuri Diallo, am sama patron, xam nga, nekk fa gis foofu noonu si mbalit mi, di ànd ak moom di ko siiru. Xam nga, mu jàppale ma trop tamit, jàppale ma vraiment. Ma nekk fa Presque ay 2 ans yoo xamante ni oto yi di ma romb nii, ñu koy jox ay ñenn ñoo xamante ni man leeral maa leen ëpp compétent, mais après dara damay toog muñ rek parce que damaa bëgg. Dama daan yeewu fajar te mun naa, pourtant mënoon naa ne Amadou sama moromu chauffeur, mais dama yeewu fajar fii dem raxasal ko oto ba mu set, oto mbalit, raxasal ko ba mu set, avancé oto ba buntu këram taxaw di ko xaar mu yeewu, ñu taal oto bi dem liggéey ji. Su ñëwee ma fomp oto ba mu set, ñibbi, mu yëkkati weccit may ma, jàppale ma trop.
Léegi yow bi ngay bàyyi siiru bi nga doon def ci sa copain bi di dem ci oto mbalit yi, lan man la ma nekkoon motivation yi? Da nga jàppoon ne fee moo ëpp xaalis wala da nga bëggoon a gaaw a nekk am sa indépendance ci oto yi?
Non, dama bëggoon a embauché. Maanaam damaa siiru bi ma ko bàyyee foofu noonu, sawaay dafa ñëw, dafa am benn chauffeur boo xam dafa amoon problème, sawaay joxoon ma oto bi nag. Léegi problème boobu bu mu jeexee, mu jëlaat oto. Kon léegi dèjà man
Léegi da nga dellu ci chômage bi.
Waaw kay, dèjà da ngay dellu chômage wala nga delluwaat di toppaat nit ñi rek.
Di toppaat nit ñi te bëggoon nga demal sa bopp.
Waaw kay, bëggoon naa demal sama bopp. May sawaay ni ma ñëwal si oto, boo fi ñëwee yow léegi nga mën dawal.
Léegi après Mujj nañ laa jox oto.
léegi nga mën kii. Waaw, après ma nekk fa ay 2 ans, 3 ans yoruma oto, affaire yu demee noonu. Ñu dem di def test, xam nga fële ne après ñu woo seexu naa woowu ñëw man, mais après réussir woon. Si laa toog daal di muñ di muñ rek ba xëy un jour suñ patron bu baax ngay wax Babacar Ndiaye daal di may woo benn jour, xam ni man non, avant loolu dama ñëw ba si moom si bureau fekk ko fa, ni ko man dawal moo ma fi indi, damaa bëgg si oto yi. Mun ma Ousmane, xam naa de, mais c'est que xam nga oto yi nangam sa affaire demee noonu, mais naa la jox oto. Ma daal di toog muñ. Benn jour la ma woo rek ni ma kaay ma jox la oto bee ne bu fekkee mën nga koo chargé. Waaw, ma jël oto bi, commencé ñu defaral ma oto bi ba mu baax, ma commencé di si taqale par ndànk, di jël oto bi. Des fois ma ñëw di gaare fii si centre bi. Boobu laay moo fi nekk sax. Waaw, laay moo nekkoon si parking bi, Ablaye Ndiaye commando moo nekkoon si parking boobu doon ko garder. Moom beneen waay bi ñuy wax sóoru. Ma commencé ñëw di gaare foofu noonu ànd ak boobu. Avant loolu fekkoon na ma am ay ñetti emprunté yoo xam ne ñu ngi ci man.
Ngay emprunté.
Ay emprunté, ñoom ñëpp bu ñu xëyee maa leen jox ndékki. Ñu nekk ay no ay frère laa leen jàppee, comme man ni ñu ma jàppalee. Man dafa am loo xam ne dama koy dund ba tey. Ni ma def, ni ma jàppalee man, noonu laay jàppalee ñeneen.
Léegi oto boobu ñu la jox, ci nga continuer ba léegi wala?
Non.
Ko mujj bàyyi?
Changé naa bu toll ak ay 5 wala 6 oto. Nga xamante après damay jël jox ko ay doomu aadama, affaire demee noonu. Mais après bu may daan gaare ci laay.
Nan lay demee? Da nga koy dawal quelque temps, nga gis ku ko soxla, wala yow nga gis leneen lu gën loolu?
Non, damay dawal. Su ma dawalee ba ma formé nit ba mën, ma dem ci patron bi ni ko diw mën na dawal.
Jox ko oto.
Jox ko oto. Mun ma bu oto amee dinaa ko jox. Oto am, mun ma jëlal sa oto nga jox ko, jëndal ma beneen oto bu bees li ma am, demal nga liggéey ji. Ma dem liggéey ji, jox ko oto. Defal naa ko ñu bari.
Seen liggéey bi foofu nan lay demee? Dañ leen di fay wala dafa am salaire ngeen am bu ñu leen di dagal?
Waaw, salaire lañu am, salaire lañu am di fayeeku. Xam nga ñu nekk situation yu baax, am ay patron tamit yoo xamante ni vraiment ay patron yu baax lañ. Waaw, ñu moom foog suñu entreprise mën naa ne ay frère lañ.
Te des fois ngeen dooroon grève bu saf, population bi di souffrir.
Waaw, loolu du grève bi du si ñun de.
Ñan la?
Concessionnaire yi si boppam. Des fois ñoom ñooy grève parce que des fois état bi da leen war a fay.
Du leen fay.
Du leen fay. Te ñoom dañuy sacrifice di fay seeni emploi yi nga xam ne dañuy liggéeyal, parce que ku ne xam na ne liggéey mbalit dafa metti. Mënoo liggéey loolu chauffeur un mois wala 2 mois doo ko fay, parce que ñoom tamit dañoo yor seeni kër. Ñoom dañuy am compréhension boobu noonu. Ku mel ni ñun tey suñu entreprise, suñu patron musul yore un franc chauffeur. Chaque weer.
Da leen doon fay normal.
Waaw.
Léegi bi nga jógee ci oto mbalit bi, entreprise oto mbalit bi, da nga génn.
Waaw, parce que après bi ma jógee ci mbalit mi, li tax ma jóge si tamit, dama doon investir, dama doon créer beneen affaire, parce que damaa am sama benn xarit boo xamante nii sama xarit la, maa ñoo fondoo depuis bi ñuy nekk xale boobu ni mu màggee. Yàlla xaw ko wërsëgal, xam nga mu nekk ci, xam nga, di yar, di si élevage. Élevage, waaye Yàlla dem ba may ko moom it moo yor xaalisam. Mu woo ma bu mu ñëw, mun ma sawaay, man de wax dëgg Yàlla xam naa ni bañ nekkee xale ba léegi maa yow ñooy ànd, te am nga compétent bi, te.
Damaa bëggoon a jënd, damaa yor tant xaalis te damaa bëgg a dugg investir, am lu ma liggéey, te xaalis kenn mënu koo téye, bu ko defee mu may jural. Man ko ah, loolu nga la nga bëgg a liggéey? Mun ma camion laa bëgg a jënd remorque. Ma ne ko ah, camion de ku ko xamul.
Dégg nga ko maanaam.
Ku ko xamul. Ok, mënoo koo kii daal.
Léegi mooy.
Mais daal nañ jéem. Mun ma noo, man doy nga ma. Yow affaire yi xam nga expliqué.
Léegi mu jënd benn camion jox.
Waaw. Si noonu ma ni ko man am naa sama benn xarit boo xam doy na ma, mooy Tafa Diop bi ma lay wax. Doy na ma. Ñu dem ñu ànd si Tafa Diop, mu lijjanti ñu oto, xool oto bu baax jox ñu ko. Parce que moom dafa bëggoon jënd ñaari oto sax. Ma ne ko non non, comme da ngay doog a commencé.
Da ngay essayer benn.
Da ngay essayer benn.
Ba affaire bi kii.
Boo jëndee ñaar, mën nga dem ba si biir affaire bi dox, te boobaa da ngay am problème. Da ngay essayer benn. Mu bëgg a jënd benn bu cher trop. Ma ne ko non non, bu jënd benn bu cher.
Dangay jënd ko.
Te su ma doonoon beneen nit, mën naa def loo, mën naa koo jënd loo xamante ni dama naan noof laay wët ni ko jëndal bu bees. Mais def moo ko, dama ni ko sama xarit bu mu nekk, parce que man dama am loo xam ne ma koy dund, bëgguma tey ëllëg si biir.
Mu naan yaa ko yàq.
Waa kay, ngay may xool may sëgg daal.
Léegi ci business boobu nga nekk ba léegi wala yaa ngi ci leneen wala?
Waaw, business bu ma si nekkee noonu, oto boobu noonu après si la ko jëndee ay millions yu bari jox ma, ni ma léegi demal nga liggéey. Ma commencé di liggéey, di dem ay Guinée Bissau, yor remorque, ay conteneur, dem ay Bamako, ay Gambie, Serekunda, di dem fépp si région Sénégal yeeg yëpp, amul fu ma demul. Nekk ci noonu, xam nga mu bëri ay risque trop tamit.
D'accord, léegi ci nga nekk ba léegi laa bëgg a xam wala yaa ngi ci leneen?
Non, nekkuma ci.
Ah, da nga bàyyi.
Instant bi bàyyi naa ko. Waaw, bàyyi naa ko parce que tamit Kan man instant maa ngi si mbalit bi, maa ngi dawal oto mbalit.
Yaa ngi si lan? Da nga bàyyi camion yi encore nga dellu si mbalit bi.
Waaw, maa ngi si dawal oto mbalit.
Comme am nga ci expérience.
Nekk sama business, waaw. Ci laa nekk quoi. Nekk sama, xam nga, ci laa nekk daal. Yooyu nekk samay business tamit, teg samay projet bopp yoo xamante ne nii tamit bokkul ak oto mbalit.
Ba tey jii yaa ngi sant Yàlla, yor sa famille.
Waaw.
Ak sa jaar-jaar yi nga jot a am entre kii ba.
Waaw.
École coranique bi. Apprenti bi, oto mbalit, camion. Ba tey gis nga ci sa bopp, yor ci sa famille.
Parce que tamit Waaw, avant maa yor oto si boppam, damaa dund loo xamante nii dafa metti trop. Ndax boobu maa ngi yenu ciment. Mais boo xoolee kër gii nii, daanaka li ko taxawal si taqale yenn ciment menee mbëru, ndax damaa nekk nit koo xamante ne nii xeebuma dara.
Xeeboo dara, loo gis daal nga liggéey.
Su ma amee benn 5000, dinaa jéem a jaayante jël 2000 jox ko maire bi mu dépassé, ma jël yeneen 3000 jéem a xool nan laa koy dugalee si wàllu ciment wala wàllu béton, maire bi tamit di si jàpp.
C'est important.
Xam nga, parce que dañ naan kuy jal doo tànn xeer.
D'accord.
Waaw.
Donc tey jii nii, macha Allah, émission bi tuuti moo ci des, donc dañuy dem rapidement rek. Tey sa ñàkk a def école, am nga ci looy rëccu? Boo sañoon di nga jaar école nasaraan ak yooyu, doon na gën a yomb ci yow, wala instant bi nii li nga jot a jaar doy na la, yaa ngi ciy sant Yàlla?
Non, école bi moom amu ci lu ma ci rëcc quoi, parce que boo xool.
Say doom fan, alxuraan wala école?
Waaw, alxuraan moom mooy lépp.
Mooy base bi.
Waaw, alxuraan moom mooy lépp quoi, mais teewul tamit dinañ laal si école bi, parce que booy yi fii nii xaaj yëpp ñu ngi bëgg a wàcc. Waaw, ba pare ñi ngi koy booleeg franco bi tamit di jàng.
D'accord.
Oui, parce que français lu ma neex dama ko siy bind te jànguma ko.
Te jàngoo ko.
Waaw, lu ma neex dama ko siy bind.
Jaar nga ci D'accord.
Dama koy lire tamit. Waaw, jaar naa si nii rek, comme nii nii rek, waaw kay.
Flash rek dem. Mais yaa ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Tey nga dëkk ci zone yi nga xamante ne c'est un peu vulnérable, muy Yëmbal, Géejuwaay, Pikine, Caaroy bi nga xamante ne foofu nga juddoo. Njàng mi des fois du demee noonu. Gars yi di teel a bàyyi jàng. Yow jaaroo école, nga jaar école coranique, lañ mébétoon ci yow jotul am. Mais teewul ñefe nga reyante ko ba tey nga yor sa famille, kenn du la xool bët ba am lu muy fàttaliku lu ñaaw ci yow. Lan ngay ñaax jeunesse bi actuellement ci ñi nga xamante ne ci teel nañu bàyyi jàng wala jotuñu jàng du tout?
Waaw.
Pour ñu tegu ci yoon bu baax bi.
Waaw, li ma leen di ñaax moom mooy nit ki moom foo mën a nekk moom, gëmal sa bopp rek. Gëmal sa bopp, bañ a xaar kenn ci dara. Parce que tamit ndaw yu bëri li leen tardeel moom mooy dañuy xaar balanroo wala dañuy xaar ku leen may loxo.
Wala ñu am diplôme rek ne dañuy xaar diplôme may leen kii.
Waaw kay, téye seen diplôme toog di xaar. Man moom gëmuma loolu quoi. Su ma téye sama diplôme, su ma Fëggee ñëwul, damay dem fëgg feneen quoi, wala ma téye diplôme bi dem xooli ji leneen. Ndax man façon liggéey bu ne liggéey naa ko, amul lu ma liggéeyul.
Yaa ngi koy wax.
Café Touba, xam nga.
Café Touba, fëgg jaay, tout ça.
Jaar naa ci. Tey maa ngi toog di sant Yàlla.
Yor sa soxna.
Tey maa ngi dawal oto bu ma neex, dama koy dawal. Macha Allah, damay transporteur yu mag dañ may woo di ma wax maa ngi wutal chauffeur. Ma ne bërki démb rek sama benn xarit transporteur bu ñuy wax Jaxate woo na ma di ma wax naa ko wutal chauffeur. Damay wutal ay chauffeur di leen joxe. Xam nga.
Donc loolu yëpp
sant Yàlla la, sant Yàlla la bu baax a baax. Ndax maa ngi fàttaliku tamit, gis nga nit ki loo def ci nit rek, après un jour mën na la ko fay. Maa ngi fàttaliku bi ma toogee yoruma oto, laay laa njëkk a woo, sama grand laay, sama kilifa. Sama kilifa la vraiment, sama papa la sax mën naa ni. Parce que tamit fi ma féete, sama bët bu xonkee moom laa njëkk a gis. Moom laa njëkk, moom laa gën a ñeme toog woo ko ni ko laay kat lii ak laa. Bi ma nekkee àll ba, bàyyi àll bi ma doon daw ay Guinée Bissau ak ay Mali, bàyyi remorque yi complet, moom laa njëkk a woo ni ko laay man de gaan bàyyi naa àll bi, waaye damaa bëgg a ñëwaat foofu noonu dawal foofu oto mbalit. Mu ne ma ñëwal, boo ñëwee oto bu bees tax a ngi taxaw di la xaar, boo ñëwee ma jàppale la nga yor ko.
Nga yor ko.
Waaw. La ma waral lool.
Mbaax rek ak
mbaax, waaw kay, mi ngi noonu.
La nga nekkaloon booy def.
Noonu la moo tax nit ki boo nekkee nit rek na rafet daal. Na rafet kase. Tey bu rafetul woon loolu duma ko am ci moom.
Ousmane, ñuy kontaan ci yow. Yaakaar naa émission bi jeex na ba noppi, mais laata ñuy tëj rek dama lay bàyyi nga gërëm fi nga jot a jaar, say am di jàmm, say dëkkandoo, say xarit, ñoom kii laay ak ñooñu, ak peut-être la famille, avant le mot de la fin.
Waaw. Xam nga di gërëm waa koñ bi, surtout koñ bi ñu dëkk. Di leen gërëm vraiment, ay dëkkandoo yu baax lañ. Di leen xam nga di leen sant bu baax a baax a baax. Di bañ fi dëkkee ba léegi amuñu ñoom benn xaar ma Yàlla, ñu baax lañ vraiment. Di nuyu ñëpp. Yéen tamit vraiment di leen masaw coono fan yi moom gis nañ moom, xam nga sacrifice di ngeen di def pour di def affaire yi muy rafet. Sunu Side TV ñu ngi koy suivre, nit ñaa ngi koy suivre bu baax, gis nañ li ngeen di def. Waaw, vraiment am na solo. Man ñi koy seetaan ñëpp dañ koy maanaam kontaan nañ ci daal. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di wax ni seen liggéey rafet na. Bu la neexee mën ngeen def comme yéen site yi, mais da ngeen di xool ñi nga xamante nii ñoom lañ war a wane, ngeen koy wane. Te loolu nekk na lu am solo. Dañoo toll jamono joo xam ne jamonoy defar lañ toll.
Defar.
Jamonoy defar. Te loolu yéen ci. Moo tax gars yi lu ñu mën a jàpp si suñu Side TV nañ ko jàpp. Suñu Side TV mooy suñu site.
Waaw.
Waaw.
Loolu de dëgg la moom.
Mi ngi noonu, xam nga di gërëm sama soxna yu baax yi. Sama soxna Seynabou vraiment ku ma muñal la, sama yaay. Waaw, mu nekk jàmbaaru waalo ku baax moom it vraiment. Di nuyu di leen jaajëfal daal bu baax a baax a baax. Li nekk si xol yëpp xajul si wax si làmmiñ.
Mënuñu ko wax.
Waaw, xajul si làmmiñ. Di ziar ñëpp.
Di ziar ñëpp, di sant ñëpp mbokk.
Maa ngi nuyoo di sant Yàlla, di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di sant itam seen papa, di sant sama sëriñ maam Abdou Aziz. Ousmane nag li ma ciy wax du bari, ndax doo judd sama doom fekk ma daan jaay marché, boobu demagul daara, daan na ma jaay la sax marché, ndékki laa doon jaay, boobu rakkam yi ay xale lañu, moom daan na ma yóbbu ndékki marché. Ba yàgg papaam yóbbu ko daara, di ko yóbbu ko daara. Bu mu ko yóbboo daara mu jàng fa, ci la ñëwee nag. Bi mu ñëwee mu ni moom mu ni métier la bëgg, mu ni métier la bëgg, dugal naa ko sax tailleur, mais mu ni ma yaay man oto laa bëgg. Fi mu nekkaloon magam la, mu ni ma comme oto la bëgg, dugal ko oto, yóbbu ko bàyyi ko fi mu bëgg, ndax xale lu mu bëgg rek bàyyi ko. Ñu yóbbu ko ci métier oto bi, ba mu may métier bi ñu wutal ko permis, daal di yor permis di ci nab nabi di nab nabi di nab nabi ba yor otoom. Léegi nag bi mu yoree otoom, ñoom seen papa dafa teel a gaañu. Ndax bi muy gaañ sama caat bi boobu 6 ans la am, boobu Ousmane daal la fa na jaar na fa nag, xam naa wax na leen ko, jaruma ciy dellu. Waaye muy jàmbaar, ndax bu woon jàmbaar foofu mu jaar yëpp du egsi fii. Daal di man métier mu permis di dawal, ànd ak ay xaritam di leen jàppale.
Di dawal lu mu dawal nag, bu soobee lu mu dawal am na jom, lu mu am indi ci ay rakkam, indi ci yaayam, indi ci soxnaam. Bëggul ñu ñàkk dara, dara bëggul ñu ñàkk. Wax dëgg Yàlla, kër gi dara manqué wu fi, ndax man mi dama daan jaay marché, moom mu dima jaale ak ay rakkam yi sëy Caaroy. Waaye ba nga xamee ni ñëw naa fii, jaay naa fi ay at, mu am soxna. Waaye léegi xam nga mag li nga mënoon dootoo ko man, wéruma, ma bàyyi jaay bi. Waaye ba ma bàyyi jaay bee tam, moom mii moo yor kër gi, lépp lu war ci kër gi mu ngi koy def. Bëggul ñu manqué dara, bëggul ñu xiif, bëggul ñu mar, ndax rakkam yi dañuy jàng. Fan yi lañ doon def bac ba ñoom ñaar, macha Allah, am nañu. Suñu xiifoon wala ñu mar, kon duñ tal jàng bi bay am bac, dañuy bàyyi seen jàng dem wuti lu ñu def, ndax dañ ñaan yaay, il faut ñu jàppale la. Mais moom moo tax xale yi jàng, xalaatuñu dara, jàng lu ñu soxla ma nga ca. Xanaa lu ma ko waxul de, waaye lu ma ko wax ma nga ca. Macha Allah, di ma jàppale, xale yi jàng ba am seen bac, manqué wuñ dara. Soxnaam it mu indi soxnaam mu nekk fi moom tam ci man ak ci jàmm, mu won ma yar, moom it won ma teggi, sama waa kër won ko yar, won ko teggi, ñu ne ci jàmm. Moom mi it mu jàpp soxnaam bu baax, bëggul mu ñàkk dara. Kon nag man dama koy sant bu baax, di sant Yàlla, di sant patron boobu muy Seex Samb ak patron bi mu nekkal fii itam, ñu koy bax Babacar, kooku ku baax la. Ndax ba mu fa nekkee ba tey, wax dëgg Yàlla, mosut a am benn problème, benn problème mosu fa am. Kon kooko tam baax na, moom mu dem fa wan fa yar, wan fa teggin, ndax nit moom mën nañ la boole sa alal duma, mën nañ la boole sa doole duma, mais yar kenn du la boole moom di la dóor. Te bu wane woon réewande fi mu dem yëpp, fi mu jaar woon yëpp, du egsi fii. Kon nag loolu premièrement dama ko ciy sant, ndax seen papa loolu la leen, foofu la leen tegoon, jàngal leen alxuraan, teg leen ci yoon bu baax. Kon suñu ko wàccul rek, man damay sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal bu baax, di ñaanal ay rakkam yu jigéen yi sëy Caaro, di ñaanal rakkam yi nga xam ne ñoom it barki ñoom am nañu seeni bac, masha Allah, Yàlla nañ jaar tànk yi ñu jaar. Ñoom tam Yàlla ubbi leen bunt, ubbi leen xéewal, ba dañ ñaan ko Ousmane tooga fee, ñun tam ñun ñooy def, ndax fii na bëggul xale yi ñàkk dara. Loolu rek dama ko ci sant bu baax, ndax man dama bëgg doom, moom daf ma koy wax sax, danaa ne yow danga bëgg njaboot. Kon tey su fekkoon xale yi xiif nañu wala ñu mar rek, man duma tala toog, duma tala tëdd, duma tala nelaw. Mais bu xale yi xiif ñu maruñu, raflewuñu, kër gi manqué wul dara rek, dama ko ci sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla. Seen papa nag fekkewul seen njëriñ, waaye Yàlla na ko fekk fa mu tëdd, di ànd ak ay xaritam am jom. Kon Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla, xaritam yi muy àndal ñoom ñépp, Yàlla jàppale leen, ndax xaritam bi dend ak moom gor piir la, gor piir la. Laay mi kuy wut gor boo ko gisee rek kii, ndax moo ànd ak Ousmane ñu ne ci oto yi ne ci jàmm. Waaye laay mi ngi nii yaay la ma def, daf may indi fi teraanga yoo xam damay tiit sax, billaahi, bu wàccee fi teraanga damay tiit sax, ndax te Ousmane mais moo tax mu di ko def. Kon nag moom it dama koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Ñaan yi ma ñaanal Ousmane, ñoom ñëpp laa ko boole ak ñeneen xaritam yépp, ndax wax dëgg saa seetaanul kenn moom Ousmane. Kon Yàlla na ko Yàlla fay xolam, su ko Yàlla fayee du sonn mukk, du sonn mukk, ndax bëggul kenn ñàkk, bëggul kenn def dara. Kon nag loolu rek Yàlla mën na ko see dimbali. Waaw, ñuy sant Mor Gueye seen mag boobu, ndax moom moo leen yoroon Caaro. Bu wax dëgg Yàlla bëggul woon ñàkk dara ba ñu toxu si fii, moom mooy seen magu, mooy seen taawu papa. Kon moom it dama koy sant bu baax a baax a baax a baax, ndax lu xale yi mel tey rek, ginnaaw Yàlla moom la. Jaboot du ñàkk jaaxle, mais su ma mosaan jaaxle ci xale yi, su ma demee si moom léppay réglé wu. Kon nag moom it dama koy sant di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay ci njabootam. Yéen itam ma leen di ñaanal Yàlla, seen liggéey bii Yàlla na gën a barkeel. Tànk yi ngeen ñëwee fi Yàlla nekk tànku tuyaaba. Jërë ngeen jëf, def ngeen lu rafet.
Pour internet Suñu Site TV, li ngeen amoon tey ci jaar-jaaru Ousmane, doomu Caaroy Gare.
Ñu kontaan lool, waxtaan bi amoon na solo, nettali nañu fi mu commencé, fi mu jaar ak fi mu toll nii. Donc émission bi à chaque fois noonu lay demee, ngeen xaar beneen numéro nag ci beneen semaine incha Allah. Du yàgg dara. Ñu leen di fàttali rek, dem leen YouTube, ngeen tapé Suñu Site TV, aimé vidéo yi, partage ko, mais surtout ngeen bës cloche de notification yi, comme ça vidéo bu bees bu dugg rek ngeen mën ko am. Émission yi yemul ci biir kese, tout au long de la semaine di ngeen am benn numéro, beneen émission boo xam ne bokkul ak bii. Donc mbokku internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ba beneen yoon incha Allah.